Wala bokk lu màndi mu wute torop ak xiif ak mar. Bunt boobu ki Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ boroom bu boobaa da koy ubbi, dal ne ayna saimuun, ana ji doon woor ñoom képp, ndax ku bokkul ci saimuun yi doo mën a dugg foofu. Ñi doon woor ko defee ñu ñun ñu ngi nii ñu dugg, mu wax ne fala yadxulu minhu ahadun gayruhum, ku dul ñoom du ci dugg. Sallallahu alayhi wa sallam, ku dul ñoom du dugg ci bunt boobu. Fa ida daxalu ughliq, la xadis bi wax, buñ duggee ba jeex ñu tëj ko. Kooku teraanga gënu ko rëy, lépp ngir gërëm jëf ji nga xam ne yaa ngi koy jëf ci ndigalam. Naka noonu ba tey jagleel na aji woor ay mbir yu bari, ndax Ubaadatu bnu Saamit day wax ne bis jamono day weeru koor teru na, weeru koor teru, Rasulullahi wax ne ataakum ramadan shahru baraka, weer koor day dikk na ci yéen di weeru barke. Déglul baax, weeru barke, kuy faggu barke na nga góorgóorlu ci weer wi. Ataakum ramadan shahru baraka yaxshaakum allahu fihi bi rahmati, moo ne suñ boroom da leen di muur ak yërmandeem ci yërmande suñ boroom day muur jaam yi way woor yi ci weeru koor. Wa yaxuttu alxataaya, day sippi ñaawtiif yi, ngay tuub say bakkaar yépp di tasaaroo, ngay set wecc ci bakkaar, te diggante jaam beeg boroomam bakkaar rekk ko yàq. Wa yaxuttu alxataaya, moom weer wii di sippi bakkaar yi, ñaawtiif yi. Wa yastajibu du'a, ngay tàllal sa loxo ñaan sa boroom, muy nangu say ñaan, nangu say ñaan. Wa yubaahi bikum malaikata, nee na da leen di tiitaroo malaayikam bi, ñi nga xam ne ñooy almukarramuun, ñu tedd ña, ñu xeej ña na fa moom, nga xam ne moom jaabu ko képp la ñuy def, duñ ko muy mukk guddi ak bëccëg. Defe nañ ne ñoom ci seen pas-pas ku dul ñoom ñoo la gën a teewlu Yàlla, gën la koo jaamu, gën la koo xam. Yow nit doomi aadama, jamono bii weeru koor ngay woor, rasulullahi nee na say borom mi ngi lay puukare woo malaayika yi, mel ne ku naan malaayika yi xool leen sama jaam yi, xool nit ñi nga xam jox naa leen xel ñu am coobaree def ak bañ a def, xoolal ma bind ci ñoom lekk ak naan, xoolal ni ñuy def tey jii, ñu ngi bàyyi seen lekk ngir man, bàyyi seen naan ngir man, ñu ngi bàyyi seen bànneex yépp ngir man. Malaayika yi xool leen sama jaam yi ni ñu toll, fiñ ma teg ak ni ma toll ci ñoom. Rëy na sa borom bi la bind, sañal la, manal la, di la tiitaroo malaayikam yi. Yanzuru llahu ila tanafusikum fiihi la wax, suñ boroom mi ngi xool ana nan ngeen di jongantee, nan ngeen di manantee ci wooru weer wi, ci taxawee naafila yi, ci xeetu jàmm Yàlla yi, xeetu njëkk yi ak teranga yi. Mi ngi xool ana kan moo ci man kan. Yanzuru llahu ila tanafusikum fiihi, moo tax mu ne fa arullaha fi anfusikum xayran, wan leen Yàlla seen gu njàmbaar, wan leen ko seen gu njàmbaar, ne ko suñu borom yow lii nga nu jaral ñu di ko defe nii, di ko di ko woora nii, duñ lekk duñ naan, sori bànneex yi, di ko naafila nii, ne ci alquran yi, ne ci xasida yi, nekk di ko ci jataayu xam-xam yi, jataayu laabiri yi, jataayu waaraate yi. Wan leen Yàlla seen njàmbaar. Kon koor ci wàllu diine lu am solo la, day dëggal dëgg-dëgg sa njaam ci Yàlla, sa dëgg-dëgg sa jox Yàlla sa bopp, sa dëgg-dëgg fuglu sa boroom. Sa boroom it gis nga lim ci teg ci ay neexal, muy yërmaande, muy njéggal, muy nangu ñaan, muy di la puukariwu ak di la tiitaroo. Kooku lu am solo la. Kon nañ ko fonk bu baax. Fa arullaha min anfusikum xayran, wan leen Yàlla seen njàmbaar. Yubaahi bikum malaika, suñ borom mi ngi leen di tiitaroo malaika yi. Damay wax nag ne ku ñuy tiitaroo ak di seelu sa njàmbaar, lépp luy doyadi ak Woyof teg ko ci suuf te nga laxasaayu. Kooku lu jëm ci diine ji, koor ak diine ni muy suuxate ci nit ki mu nekk dëgg-dëgg ci am. Ci wàllu ruux, jaami doomi aadama suñu borom da ko bind, bind ko ci ñaari wet: wetuk matière gi muy wetuk suuf gi ak wetuk ruux gi. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Kon suñ borom dafa bind nit ki ba noppi ci ban ak ndox muy keleng-kelengi, moo fab ruux tàbbal ci biir. Kon doomi aadama ci àddina mu war koo xam ne dafa war di dox di équilibré wu, nga xam ne waxtu wu nekk dana góorgóorlu ba nga xam ne wetuk matière gi di wetuk yaram bi, lekk yeeg naan yeeg bànneex yi taaral yi du noot mukk wetu ruu gi ba di ko mën suxal. Doomu aadama day dox ci ñaari tànk: tànku madda bi muy àddina ji, dund gi ak yi mu laaj, ak tànku ruux gi. Doomu aadama nag gannaaw dafa jege suuf, ne fi suuf, xeeti bànneex yépp ak yiy far aw yaram, yiy far aw yaram di ko dooleel yépp ne fi suuf. Day mel na suuf kon am na nu muy demee, day gañe ruux, ndax ruux dafa dëkk ci kaw. Nafaxtu fihi min ruuxi, yaram wi dëkk ci suuf. Gannaaw yaram wi daa dëkkoo waa suuf ak ñi ci ak yi ci suuf, soo wëttuwul dëkkandoom yooyu daañu ànd ak moom far ko bu mujj yàgg. Soo wëttul ruux ci biiram tumuranke lay def, doxandéem lay doon te wërta am. Suñ borom ci yërmande gum ñu yërëm, ñewant gum ñu ñewant, tax saa su nekk muy fonq loolu ci ab jaam. 12 weer, 11 weer ngay lekk ka naan, am ci wenn weer woo xam ne séminaire wu maa ngi koy tuddee séminaire u tëzkiya la, séminaire u yar ruux, yar ruux, delloo bakkan tuuti gannaaw. Weer ñàkk lekk, ñàkk naan, bàyyi ba dex ko jikkoy malaayika la. Kon suñu borom di ñu yar ci weeru koor ngir ñu yor jikkoy malaayika, ngir ñu tàggatu ci. Te suñu borom xakim la. Gis nga wenn weer bi nga xam ne mooy 29 fan wala 30 fan, su fekkee ne def nga li nga ci war a def ci tàggatu ci ruux, ci suuxat ruux ci yenn anam bi ñu ko yoonale, bis boo ci génnee dina wecc ci 11 weer. Bi maanaam 11 weer dañu mën a nasaxal 11 weer ci lekk ak naan, dañu mën a nasaxal weeru ruux, ndax ruux dafa bari. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Ndax yàlla ruux fu mu jógee moo tax. Kon mu mel ne weeru koor suñu borom dana ko sàkkal e ngir ñuy dugg ci daara joo xam ne dañ ci yar suñu bopp, di ci suuxat suñu ruux ci anamu li ñu tudde jihaadu nafs. Jihaadu nafs du loo xam ne ahlu tasawuf dañ koo fent andi ko fi. Jihaadu nafs dafa bokk ci biir tabaxub lislaam bi, ndax al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Al ihsaan mooy sellal, mooy fuglu, mooy jikko yu rafet yi sa digg ak sa boroom, mooy jikko yu rafet sa digg ak say moroom. Loolu li leen di véhiculer, li leen di doxal leen wa mat mooy ruugu set gu sell. Jihaadul musallax mooy xeex bi ñuy xeex ak yéefar, kooku ngir maanaam jàmmaarloog noon bi ci bitti la. Waaye koor ngir jàmmaarloog noon bi ci biir la, te mooy bakkan. Qad aflaxa man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Jihaad ak say jaasi jàmmaarloog noon bi ci bitti la ngir mu bañ a fanq lislaam. Waaye nag jihaad ak noon bi ci biir, kooku koor lay doon, kooku koor lay doon. Su ko defee la cay mel ni ko mooy nga am taqwa, mooy nga am taqwa. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon nag ne gannaaw séminaire la ngir tey tërbiyee sa bopp, ngir tëzkiya sa ruux, wa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fata li sëhwi. Koor nag mooy nga fexe sa cër yi juróom.
Tazkiya ruux nga di ko woor ba ci ashrul awaaxir, fukki fan yu mujj yi. Sallallahu alayhi wa sallam sax na ci ahadis ne saa bu masoon àgg ci fukki yu mujj yi day samp aw xelam. Fekk na lan xakay ruux yaa ngi koy yuqi, bakkan di gën a dellu gannaaw, ruux di gën a yuqi ko, day mujj day am force, lu mu gën a dem day gën a mën a woyof, gën a mën a yéeg. Fukki fan yu mujj yi sunna dafa sunnaal ci nun li'tikaaf. Sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamul mu'takifin. Fukki fan yu mujj yi dafa daan gën a lagg jëm ci boroomam, teqali ko njaboot gi, tëju fi barab def li'tikaaf, di ci yeewaa këram, fedlik laxasaayam ak li muy nekk jaamukatu Yàlla bu rëy boo xam moo man ci yoonu Yàlla. Bu masal àgg ci fukki mujj yi day gën a lagg, gën a jëm ci boroomam. Ndax lan? Ndax mi ngi jëm ci fukk yi mujj yi, mi ngi ci fukk yi mujj yi. Mu mel que ne kon li'tikaaf dafa ñëw ngir yokkuñu force. Li nga daan jaamu Yàlla ci bis yi ci des nga yokk ko ci beru fi benn barab, nga xam da ngay daal dog àddina, gën a nag suubu ci yoonu Yàlla, gën a nag fab sa fat sa bakkan mu dellu gannaaw, gën a nag suuxat ruux mu gën a jëm kanam. Waaye gis nga jaam yi foofu ñu ngi gën a jege seen borom, ndax loo gën a set, gën a set sell, sa ruux lu mu gën a am force mu gën a jege sa borom, nga gën a jege sa borom. Fukki fan yooyu laytu xadar ñëw ci. Laytu xadar meneen mbir la moo xam ne dafa génn temps matériel bi da koo génn, ndax xayru min alfi shahr. Gis nga Yàlla li mu xéewale jaam yi ak si nañ dafa mel ka ne ci set ak sell ak yuqi ko foo xam ne léegi taawu seen temps ci jaamu Yàlla dootu temps wu matériel, temps wu beneen temps la boo xam ne temps wu ruux la. Genn guddi muy juróom-ñetti waxtu wala fukki waxtu ñu ne xayru min alfi shahr. Xoolal minute bu nekk lu mu wecc, xoolal heure bu nekk ci juróom-ñetti waxtu yi lu mu wecc. Guddi gi ñëw xayrun moo gën min alfi shahr, moo gën junniy weer. Te dama ne dafa wax ne junniy, dafa wax ne waxul ne junniy weer la, li wax ëpp na la, dafa ne xayrum min alfi shahr. Te xayrunu Yàlla amut fu mu yem. Ila sabi miati daaf yi ñu waxoon, so loo ci jëf ci weeru koor suñu borom ful ko ba mat juróom-ñaari téeméer yoon, xayrun ëpp na loolu. Kon génn guddi goo xam ne jaam bi àgg na ci sellu ko ruu, àgg na ci yoonu Yàlla foo xam ne suy dox demam ci Yàlla nii lay gaawe, genn guddi mu weccil ko tuyaabay yiwu lu ëpp lu gën junni weer. Moo tax gis nga ku bu ñu sellee ba set ba Yàlla not ci nun, ba ruux not liy wax matière, ñoo ko malaayika yi daal di jaxasoo. Tanazzalu almalaika war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla al fajr. Koor gi moo jur laylatul xadar, moo ñu ci àggale yuqikuk laylatul xadar, yokkuk ci wàllu ruux moo ñu jaxase malaayika yi suñu borom joxoon ndigal ñu wàcc ci jaam yi. Kon koor moom alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom daf na koo dimbalee ngir ñu gën a juboo ak moom, ngir ñu gën a juboo ak nim lu binde woon ci wàllu diggante matière ak ruux. Muy shahrul quran al karim, shahru ramadan li unzila fihi al quran. Ñu jàng al quran. Weeru koor nit ñi dañuy fonk al quran fépp nag fu jullit nekk, ndax mooy shahru quran. Te quran, wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qurana la yansaahu. Sëriñ bi nee na ku bëgg a jege sa borom del jàng alquran. Léegi nga ne riig fi moom. Qultu wa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alquran yi. Ku bëgg ngërëmal Yàlla saxal di setantal téere bi. Muy weeru alquran. Suñ borom bi mu ñuy présenté koor, damay wax ne xaw ma koor la ñu présenté, xaw ma alquran la ñu présenté. Shahru ramadan unzila fihi alquran. Nit ñi di gën a jàng alquran. Gis nga gën a nangoo jàng alquran màndarga la, ndax bokk na ci li tax a tàyyee la jàng alquran ay diis diisu bakkan, diis ak matière.
Saa bu xamee ne yaa ngi génn gën a libéré wu ci matière, gën a sawar jëm ci Yàlla, waxam ji moo ci jiitu waxam ci. Macha Allah, gis nga Sénégal weeru ko alxuraan di ko jàng bëccëg, di ko jàng guddi, di ko wàcc ay kaamil benn bi di ko jàngal seen bopp, bu naafila bu guddee ñu ko naafila. Macha Allah, penc yi koy firi di ko leeral, ñi ci def seen i njëkk ak seen i teraanga yépp dañ màndargaal ne mi ngi dox, ruux mi ngi dox. Waaw, kon loolu jëm ci wàllu njariñal kon woor ci ruux, ni mu koy tabaxewaate, ni mu koy delloosee ba mu mën a not matière. Damay wax ne bokk na ci xeetu not yi, koor yi dikk nga am droit léegi nag lekk te naan, ngay dama ciy boole 6 fan. Waaw, yow moom yaa ngi dox, yaa ngi dox, yaa ngi tàmbalee gagné matière, ndax bañ a lekk bañ a naan nga di ko tànnal sa bopp ngir bëgg aw yiw. Bu dee sax ñi góor Yàlla yi yar tam bari lool ci suñ gox yi, ñoom koor yi ngàtt nga di wax koor yi ngàtt nga te ma naan gàttul fenn, koor yu gudd la, waaye gis nga ni mu tasaaroo ba ci jigéen ñi gone yi sax dañ ko fonk. Man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaliha, mooy soo defee benn sa borom fay la 10. Dama koy tawile di wax ne soo defee benn loo benn bu baax moo lay jur nga def 10 yu baax, benn bu ne sa borom fay la ci 10, ndax lenn lu ay bokkam lay woo. Lu baax bu ci xeeb dara, ndax loo ci laal tam set ay bokkam lay indi. Kon lu baax li ngay def, koor yi ngay def te di ko fonk, moo lay jur ngay bëgg yeneeni koor, di bëgg yeneeni koor, te koor goo ci woor sa borom fay la ca lam la cay fay. Te waxtu wu nekkit kon sa ruux di gën a dugg, di gën a dund, di gën a dëgër. Kooku jëm ci wàllu ruux. Wàllu social te muy ubbiku ci biir jaam yi, nooyal sak wet, yaatu ci ñoom. Ku nekk xam na ne koor xiif la ak mar ak wattandiku, dafa yar bakkan, dafa yar bakkan. Fii ndeysaan soo génn nii képp nii dëkk bi fi gën a xumb, boo fa demee ndeysaan nga nit ñi nañ naan lewu ànd ak yar. Gone yi gënoon a sàggan sax léegi dañuy dagg mu weex sol ko nga ba askurus, nga xam ndeysaan ñii ñu ngi ci. Ku coow li ak xët-xët ji, mer mu bari mi, fayantoo bi, xuloo bi, xeexoo bi, koor day yar bakkan. Te bu bakkan saa bu xiifee, bu maree, toroxlu dal di dikk. Bu toroxlu dikkee ndeysaan lewet bëgg a dikk. Moo tax gis nga koor nit ñi dañuy ànd ak dal, ci li ñu gën a mane di wax baal ma aq, di wax baal ma aq. Koo jox loxo mooy la baal ma aq. Xiif yar na leen, fa dayiqu majariyahu bil juu. Su ko defee boo xamee ne torox lu dikk na, lewet dal di dikk, wàcc dikk, nooyal sak wet dal di dikk, nga dal di mën a jëfante kenn ku nekk, dal di mën a jëfante kenn ku nekk, debalante ak yi, tàmbalee maslaa bi dikk, laabirante bi dikk, macha allahu, loo am di ko mën a dimbalee sa moroom. Tax weer koor gis ngeen, boo tax gis nga ndogu yi ñuy togg, ndogu yi di joxe. Weer koor gis nga teraanga yi joxalante ay ndogu ci dëkk bi, ci jullit ñi. Gis nga weeru koor ndeysaan ñi organiser ndog ay ndogu ngoon, nit ñi di ca dem, nit ñi ñenn sax ci way borom wërsëg yi koor la ñuy joxe seen asaka. Nga gis muurum koor, Rasulullah nee woon ne tahaadu tahabu, dee leen joxante addiya, su boobaa rek ngeen soppante. Kon koor ci wàllu social lu am solo la, nit ñi di jokk seen bokk, di topp seeni waajur, di rafetal jëm ci jaami Yàlla yi, di juboo. Li ñuy wax suukaru koor, seytaane ci bëgg a dugg rek, waaye teraanga ju am solo la suukaru koor. Jigéen di ko jox ay goroom ngir di ko defar ab diggante, di ko jokki ak bokk, di leen ko bégale. Kooku lu am solo la, kooku lu am solo la. Waaw, sarxa yëg yëpp ci la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man fattara saiman fa lahu mislu ajri gayra annahu laa yanqusu min ajri saaimi shay. Na foo fekkee ko woor Nga jox ko lu mu ndogoo, nga jox ko mu dem, wala nga ñëw bokk ak moom, nga woo ko bokk ak moom, lu ci mën a nekk. Am na fu mu wax ne wala bi shaqi tamra, doonte amoo lu xaaju tàndarma. Waaw, kon dara tuuti wut ci xeeti njëkk yooyu fab di ko jëmale sa mbokkum jullit, dara tuuti wu ci, donte guuxum ndox la, donte xaru tàndarma la, nga invité ko ci sa ndogu, ngeen bokk ko ndogu. Rasulullah nee na ku ko def am nga sa tuyaaba koor, am nga tuyaabay kii nga xam ne yaa ko jox ndogu. Kon am nga ñaari yoon koor. Kon bi maanaa bis boo ko defee bu ne am nga ñaari bis. Tax ku ci bëgg a wañ weer woor ñaari weer, mën ngaa def noonu, di wut ndogo jox nit, di am sa tuyaabay bis bi, am tuyaabay bisam bi, te kat du wàññi tuyaaba moom dara. Kon koor moom bokk na ci liy defar jikko nit ñi, waaye fokk ndax nit ki bu fekkee ne ruuxam set na, sell na, jikkoom day daal di topp loola. Moo tax gis nga jàmm ji, gis nga macha Allah masla bi, balonte ak yi, dimbalante yi, joxe alal yi, lépp mi ngi ci weeru koor, joxe ndogu yi. Kon koor it am na leen lu muy def ci bennale askan wi, jegele way wuute yi, sotti jàmm ci seen diggante, ñuy dund ci ak dal, di defaroo, di labiroo. Te it islaahu zaatal bayn mooy defar diggante bu teqalikoo. Te Rasulullah yi ne woon na fa inna fasada hada al bayni alxaaliqo, diggante bu yàqu defaruñ ko mooy wat wat. Daal di wax ne waxuma wat bopp de, ndax karaw boo watee mu ñëwaat, waaye yaxliqu diin, day wat diine. Diine nag su fa nekkul dara dootu fa nekk. Kon kooku moo jëm ci wàllu.